Expliquer la ne maanaam jonjante bi may jonjanteeg niti Almadi. Léegi-léegi kenn mandi ba na yar ñëw na ma, man yaay suma sëriñ, ñaanal ma. Su ma la joxee rendez-vous nga ñëw kër ga, nga fekk teraanga yi ak ni ma dëkkee. Julli jot, ma ne la jugal ñu julli, boo fa jógee da nga may bëgg. Su boobaa yow beneen bët ngay xool bu uteeg keneen. Te Pape, amul ci àddina ku ma xam bañ ma.
Mais est-ce que jaamu Yàlla ànd na ak yi ngay wax ni ay rëbb ak doxaan ak ireek yóbbu dem week-end ak dem boîte de nuit, dem baali?
Xam nga nit ñi faaw ñu xam ne yaram comme bascule, balance, PCK la.
Maanaam?
Gis nga su ruuxu gi notee bakkan bi. Non, dootoo fi nekk, dootoo nekk nit.
Bu dee bakkan bi mu
Bu bakkan bi notee ruuxu bi, yow doo nit, mala nga. Donc foog nga leen di bàyyi ñuy peese, bu ruuxu gi yéegee ba ci kaw.
Équilibré.
Waaw, nga bàyyiwaat. Léegi-léegi damay tëju, kenn du ma gis, damay nekk xalwa. Du ma ñaanal kenn, damay jege jege lu Yàlla ba jege ko ba yëg ne dund naa Yàlla. Léeg-léeg ma dem dundal bakkan bi. Ñoom ñaar dañuy balancer. Mais gis nga turi Yàlla kese, leer képp kum nekk ci yow doo wér.
Doo?
Wér.
Luy loolu?
Maanaam wér gu yaram nii. Yow ni nga mën a toogee semaine dara du la métti. No bokkut ak bu leer nekkee ci yow. Leeru képp borom du wér parce que du yëfu nit. Mu ngi mel ni courant buy maas jëmb. Da ngay toog rek sa bopp bi mel ni luy xar. Moo tax Alaaji Abdoulaye doomi bàyyi la, mu ñëw ne bàyyi suma bopp bee métti, bàyyi jàng alxuraan mel ni ku ko déggul, mu waxaat mu ne ko ma doom ndax bopp dina sedd. Doom jaa ngi complain bopp bi métti. Baye Ñas moom ci la dëkk ba jàpp ne bopp war na sedd moom. Yonantu musta jóg ci soj. Bés bu ko dara jotul. Donc tey yow den la xamal Yàlla pour nga xam nan ngay dundalee jëmm ji. Parce que tam ñu wax ko te dee, jëmm ji bu dundut, xol bi mënta dund, ndax xol bi ci biir jëmm ji la nekk. Jëmm ji bu dundul, ruuxu bi mënul dund, ci biir jëmm ji la nekk. Jëmm ji bu dundul, xel mi mënul dund, ci biir jëmm ji la nekk. Te ci biir jëmm ji leen denc xam-xam ci xel, gëm Yàlla ci xol, bëgg Yàlla ci ruuxu. Léegi nan ngay def? Da ngay tudd Yàlla rek.
Déedéet.
Képp képp képp.
Il faut nga niveler ko.
Dama koy niveler.
Il faut nga coppet ci biir, coppet ci biir.
léeg-léeg ma Zonze bàyyi ndegu xam nga.
Wala boog.
Wala xaw a yaanu.
Non, Pape Samba, il faut nga tegal ko benn Pape Diouf, waa xaw a def nu mu tudd.
Waa jaajëf waay, alay xaabi awa toos yàqu ci dara.
naka la ko xale Yenn saa yi nga tuus tasar.
Waaw, da nga koy def. Mais tey mus naa dem benn Pape Diouf gaynde. Ñu tëgg ba mu yàgg rek suma àdduna yàqu.
C'est-à-dire?
Ñu tëgg ba mu yàgg rek ma dellu ci Yàlla ci biir sabar gi.
Ci biir sabar gi?
Waaw.
Non, noo def?
Nekkatuma.
Da nga génne sa kurus wala da nga daanu leer?
Damaa taxaw rek naan Allah Allah bu dul jeex.
Ci biir boîte bi?
Ci biir boîte bi.
Mais est-ce que am nga droit tudd Yàlla ci biir boîte?
Mais lépp day tudd Yàlla ci boîte bi.
Si yow si amet doy nga waar de.
Lépp day tudd Yàlla ci boîte bi.
Man dama Ba ma juddoo ba tey maa ngi doog a am invité bu ni mel.
Te Pape, ma wax la dara. Ma wax la dara.
Waaw.
Koo toogal mu ne la bëggul musique, na ko Cheikh Ahmed mu ne waxoo dëgg.
Ah.
Musique dafa bokk ci ñun.
Waaw, mais man gis naa borom xam-xam yu bëri ñu naan musique dafa xaraam, bëgguñu musique.
Noonu la gis nga borom xam-xam yi bu leen di faale. Xam nga lan mooy xam borom xam-xam? Mooy ku jàng rek pare am sa xalaat bind ko, loolooy xam-xama. Yow tey soo bindoon dara bàyyi ko, borom xam-xam nga, yaa ko bind.
Dëgg la.
Ah, duñ ci dara de. Pape, yonentu la Yàlla yónni. Kenn képp leen ci ñun. Seen idéologie la ñuy wax de. Xam nga Sénégal li ñuy jàng def ko xam-xam. Mooy kenn ku dem ba màgg bind ni mu bëggee yonentu bi. Mais ni mu ko bëggee la wax, waaye ba tey waxagul yonentu. Waxagul fu mu jaar ba bëgg yonentu. Loolooy xam-xam. Mais du nettali les choses. Waaw, diw mu ne yonentu fii la ko toll, nit ñi naan est-ce que amul morom. Du xam-xam. Loolu nettali sa cofeel la. Mu mel ne ma jógee fii rek bind ci yow. Pape Cheikh Diallo nit la ko oyof, waaye su émission bi jeexee ku bëgg Yàlla la, ku yaatu la, ku mën a sotal nit la, ku fonk waajur la. Ma bind ko teg ko, nit ñëw jàng ko ne man maa xam Pape Cheikh, Cheikh Ahmed li mu waxal Pape Cheikh. Mu ngi mel ni géwél bu wëy rek nga répété ko, du xam-xam. Mais.